Xam ne lu jaaduwul la. Son excellence président Senghor moo ko créé en 1961 bi nga xam ne ci la président Macky Sall gane àddina. Xanaa kooku moom dafa fekk yëf yi mu sof ko, waaye sosu ko. Ba mu ñëwee, ñam fa teg muy président Doudou Thiam ak président Maguette Lo mi nga xam ne ay éminent professeur lañu. Président Senghor ñëw teg fa président Famara Ibrahima Sagna, muy président Ablaye Wade, moom mi nga xam ne Sénégal tey bu lëjee dañ naan nañ seeti Famara Ibrahima Sagna. Ñu ñëw, président Abdoulaye Wade ñëw def ko CRAES, indi ko jox ko Mbaye Jacques Diop. Bi mu fi jógee, mu avant mu koy changé, mu defaat ko conseil économique, jox ko feu Ousmane Masseck Ndiaye. Waaye président Macky Sall mi nga xam ne day yokku xar mi karaw, moo ci yokku environnemental, ndax social fu mu àgg, environnemental war faa àgg. Changement climatique bi mu nekk loo xam ne une institution consultative, comme ni ma koy waxee, ñi xamul xamul, parce que nag kuy doog a ñëw wala ngay doog a nekk bleu ci politique, mën ngaa bañ a xam, parce que nag doo xam. Waaye ñi xam xam nañ liggéey bi ñu fa liggéey ak li fa président Macky Sall liggéey. Te loolu defe naa ne la dame de fële Diourbel ne ma démentira pas, Aminata Tall liggéey na fa liggéey bu rëy. Waaye itam la haut représentante wala haut représentant nuñ koy waxee, moom itam madame Aminata Touré, kooku itam defe naa du ma bàyyi ma fen, ak ñeneen ñi nga xam ne mooy président Idrissa Seck ak président Abdoulaye Daouda Diallo mi nga xam ne tey moo fa nekk nii. Monsieur le président, ñëpp mënuñoo nekkandoo député. Moo tax conseil économique, membre ya fa nekk di membre yoo xam ne kenn ku ne da nga représenté ña fa nekk. Ndax fii doo ñëw ne député laa parce que dama war a ñëw représenter handicapé, wala dama ñëw war a représenter ordre des avocats, wala dama war a représenter. Moo tax comité ki mel ku mel noonu dafa am solo, institution bu mel noonu dafa am importance boo xam ne démocratiquement sax dindi ko erreur la. Ndax li tax dindi ko erreur la mooy fa la ñuy toog war a mën a waxtaane, évêque bi indi fa, imam et ulama yi indi fa, ñeneen ñi indi fa, nga xam ne mooy institution boo xam ne bu réew demee ba lëj mën nañ koo lijjanti. Monsieur le président, fi nga xam ne fi lay jaar daaneele di ko wax mooy haut conseil collectivité territoriale ak conseil économique, social, environnemental, ñi nga xam ne dañoo xalaat ne dañ koy dindi. Man de mënoon naa nangu ñu dindi ko, mënoon naa ko voter, mais li ma waxoon rek, à une seule condition: ñu dugal ci yeneen ya nga xam ne promesse électorale la woon. Mooy lan? Ñu dugal ci li nga xam ne mooy fonds spéciaux yi, dugal fa li nga xam ne mooy loi yi nga xam ne buñ ko boole woon dinaa ci ànd ak ñoom. Maa ngi rendre un grand hommage aux deux présidents du groupe parlementaire, muy le président Omar Youm, le président Abdoulaye Abdou Mbow, ñi nga xam ne ñooñu bu ñu taxawee rek dañuy xam ne ñii ay spécialistes ñoo taxaw, ay nit ñu expérimenté ñoo taxaw jàkkaarloog seen ay député, war a wax ak ñoom ñu leer. Waaye nag député ba nga am, boo ko warmaalul ba jël beneen député warmaal ko, yaa ngi nax sa bopp, te looloo am. Salaamaaleykum.
Merci, cher collègue. Guy Marius Sagna, suivi de Diallo Bathily.
Mbokk yi, nuyu naa leen yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant. Sànq fii nii le ancien ministre Mbaye Ndiaye toogoon fii muy wax, fekk ñun ñu ngi ci réunion. Ñu ne ko amoo sañ-sañ pour wax fekk député yaa ngi réunion. Ñun ñëpp ñu laajte pour que mu génn. Effectivement mu génn. Gars yi, nit góor wala jigéen, da ngay nekk ci principe. Boo amulee principe, nekkoo nit. Ñun nag principe yi ñuy jiite mooy li nga xam ne démb daganul woon mënul dagan tey, donte ku ko def APR la bokk, Pastef la bokk, Diomaye président la bokk wala bokkul feneen. Donc perturbation yi amoon fii ce matin, Yàlla mënul def man ba ma encouragé ko ak ku ko munti def muy benn. Waaye Amadou Mame Diop, xanaa tey nga xam article règlement intérieur? Xanaa tey nga gis article règlement intérieur ba naan na nga koy appliquer? Oui, ku fi perturbé fii da ngaa war a génn. Ñii liñ fi def du dëgg du yoon. Waaye Amadou Mame Diop, 2 at a ngi ngay gérer xaalisu Assemblée nationale. Règlement intérieur ne 3 weer yu nekk da ñu war a jox bilan, at bu nekk da ñu war a jox bilan annuel. Depuis 2 ans amul benn député fii bu xam xaalis bi fu muy dugg. Xanaa gisoo article yooyu? Xanaa gisoo article yooyu, Amadou Mame Diop? Moo tax bu fekkee Amadou Mame Diop da nga jël sama ñaari collègue naan leen bu leen ma fonton, yow 2 at a ngi yaa ngi ñuy fonton, 2 at a ngi yaa ngi fonton askanu Sénégal, ndaxte xaalis biñ la dénk Taxe ak l'impôt citoyen sénégalais yi. Donc yaa ngi ñuy fontoo 2 at a ngi. Loolu nag bu noppee, mbokk yi, li ñu fi dajale jarul xulo. Li ñu fi dajale jarul xuloo. Dafa amoon président boo xam ne bu bëgg askanam, mu ne dugub mun nga ci def cere, waaye dugub mun nga ci def sàngara, waaye cere moo ëpp solo. Loolu jarul xuloo. Li ñu fi dajale mooy 75 milliards, xawma 76 milliards, HCCT ak Conseil économique, social et environnemental, 76 milliards pendant 5 ans. Ndax politiciens professionnels yi dañ koy séddoo seen biir ak seen clientèle, wala ndax dañ koy jox askan wi? Loolu moo ñu dajale, te loolu jarul xuloo. Ñii nga xam ne jox seen camarade de parti, ñii nga xam ne jox seen clientèle politique, loolu moo leen gënal, nañ ko wax te wàcc toog, askan wi seede. Waaye man am naa sañ-sañ ne toog naa ak waa Enampor, yoon diggante Brin ak Bandial ñu ngi bëgg a dee, rawatina ci nawet bi. Toog naa ak waa Nyassia, yoon diggante Jalan ak Kagit dafa métti, amul goudron. Te yéen ñëpp, seeni commune, seeni département, bëri na gox yoo xam ne ñu ngi sonn di bëgg a dee ndax ñàkkum yoon. 75 milliards yooyu war na fa dugg. Dama ne waaw, dëkk bu mel ni Guéréo, dëkk bu mel ni Dionewar, dëkk bu mel ni Bargny ak ñoom seen, ndoxu géej baa ngi nangu seeni almer, ndoxu géej baa ngi nangu seeni kër. Te ngir loolu ñu mun ko saafara, foog ñu teg fa ay doj yu rëy, foog ñu tabax fa ay digg, te digg yooyu xaalis la. Léegi nag yéenay xool, am ngeen sañ-sañ ne li leen gënal mooy 75 milliards yi ngeen séddoo ko yéen, waaye ñun am nañ sañ-sañ wax ne li ñu gënal mooy ñu recruter ci ay enseignants, li ñu gënal mooy ñu tabax ci ay école, génnee suñu yenn xale yi ci yenn situation yi. Vous vous rendez compte, le CM de Tambouy, Bignona, 100% au BFM, toutes les classes sont des abris provisoires. Nous avons des enfants yoo xam ne foog ñu génne leen ci abri provisoire yooyu. Man nag sama xel dal na. Ousmane Sonko dañ ko nommé premier ministre, muy dem seetaani match football, yóbbuwul moyen de l'État. Kooku bu ma waxee ne budget Sénégal dinañ ko yore nu mu waree, naa ko wóolu. Wute ki nga xam ne dafa ne man am naa 8 milliards, sama patrimoine mu ngi toll ci 8 milliards. Waaw, xam ngeen luy sàcc? Macky Sall moo ko sàcc. 8 milliards da ko sàcc, dafa yàq Sénégal, def lu raw golo lu muy def ca àll ba. Macky Sall moo def fii ci Sénégal lu raw golo lu mu def. Donc waaw, je vote pour la suppression, pour que ñu dugal xaalis bi ci askan wi. Je vous remercie.
La parole est à notre collègue Ndialou Bathily, suivi de Bilali Ba.
Merci président. Asalaamaaleykum président, maa ngi lay nuyu. Chers collègues honorables députés, maa ngi leen di nuyu kenn.